Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw buñ leen nuyoo, di leen bismillah Kibaaru Network, seen mbokk moo leen fi nekkal. Tey ñu jëlee xibaar si njiitalu PPP di Keba Jallow. Keba Jallow moo am interview di wax si li nga xamante ne moom mooy mbiri Gambia, dëkk bi nu mooy doxee, ak itam PPP coalition ak NPP. Keba Jallow gën la yaatal si loolu, dinañ ko indil si waxtaan wi. Keba Jallow continuer di wax si mbir yu bari yi nga xamante ni moom la yaakaar ne moom la dëkk bi war a doxee, te mu gën a yaatal si loolu, dinañ leen ko indil si xibaar bi itam. Balaa ñuy dugal si xibaar bi nag, di leen di wax ne ngeen continuer di subscribe te ba pare di share suñu content yi comme ni ngeen ko daan defee rek. Di leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu dugal si xibaar yi, déglu, su ko defee suñ ñëwaatee ñu gën a yaatal li nga xamante ni moom lañ jëlee si Keba Jallow. Jërëjëf si seen dégluwaay.
Very much. Mbokk yi, nuyu leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñëpp ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak Keba Jallow. Moom nag ñu ngi laa bàyyiloo xel ne jamono yi ak guddi ñu toll nii, moom moo jiite parti bi PPP. Keba, thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Keba, ñu ne PPP, parti bi nga xam ne moom nga jiite, suñ la waroon a laaj the state of the party right now, foog nga ne parti bi mu ngi si position bu baax? Am na ñeneen dañ gëm ne sa parti bi dee na ba pare.
Pa, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax ci li nga jël time ñëw ñu di waxtaan ci affaire Gambia ak suñu affaire parti. Waaye li ma la dee wax toujours rek, yow, for some reason dañ la dee gërëm bu baax parce que yaa ngi jël sa time di ee nit ñi, di waxtaan loo xam ne nit ñi bugg nañ koo dégga te war nañ koo dégga. Time bi nga jël pour ee nit ñi, ñëpp ñëpp kontaan nañ ci loolu te ñu laa gërëm bu baax a baax. Ñun nag PPP moom toujours time OJ ba léegi, saa yoo ñëw approach rek, we are ready pour ñu discuss ak yow. Parti PPP nag, lu mu utee yeneen parti yi, c'est parti boo xam ne dafa grow in a foundation boo xam ne du mun a dee. Foundation bu baax la am, boo xam ne boo seetee history am bi ak jafe-jafe yu ñoo am ni, amoon ne lu mel ni loolu ci gannaaw, te ci yooyu la nekk ni, waaye Yàlla dafa def passé ne loolu. Parti baa ngi taxaw tànkam. Nit ñi nag, soo yëngatuwut, nga def noise, nga controversial, dañoo foog ne yow nekkuloo parti. Waaye PPP nag is not like that, because ñun we are in government. Ñun xam ne how it works, ñun xam ne naka la government di doxee, ñun xam ne naka nga war a wax ba nit ñi dégg ko. Waaye lot of people tam, if you soo nekkul di wax lu bon ci government o ci nit, ngay attaque beneen parti, dañoo wax ne yow da nga noppi, da nga nelaw. Déedéet. Ñun nag we are going in for PPP, dañoo dem with ideas ak yoo xam ne agenda yoo xam ne loolu la nit ñi Gambien si bugg a dégg. Suñ jëlee parti bi, naka la government bi lu ñoo def. Right now mun na laa wax ne parti bi dañ amoon choc. Soo fàttali, about 2 years ago or 2 years ago, dañ nekkoon ci coalition ak NPP ak NRP ak other parties yi. Unfortunately, last year, something like that, ñu NRP, NPP génne ñu ci seen coalition bi, ñoom ñu form three man coalition, ñu génne ñu fa. Loolu it came as a surprise and a shock to us. Fekk bi we are not prepared. Waaye Yàlla moom toujours lim def moo gën. Bi loolu amee, ñu ne ñu toog, ñu gis ne xëy na waxtu bi jot na pour ñu taxaw suñ tànka, taxaw taxaw boo xam ne mun nañoo dem. Parti PPP bi du baby, it's not a baby, it's a grown party, it's a grown up party, parti boo xam ne am na experience, am nañ history bu baax bu ñoo xam ne mun moom la ñoo jaay. So biñ loolu amee, ñu dem taxaw suñ tànka, ñu ne ok, under difficult conditions, waaye dinañ make sure ne parti bi taxaw na tànkam. Just mu tombee ne ñu ngi taxawal council elections, ñu manage pour taxawal about nine councillors throughout the country. Fii ba Basse taxawal nañ. Waaye we knew ne we are going to face challenges. Challenges mooy financial benn, two structures on the ground, loolu was a problem. Ñun biñ doon campagnal President Barrow, we agreed ne we will all don our party symbols and color and face. Ñu am one face and one symbol. One face mooy face President Barrow, And one symbol mooy T-shirt Président Barrow, moom la ñëpp di sol. So da ngaa gis ne bi ñoo campagne no, doo gis PPP, doo gis NRP, doo gis GPDP, doo gis NCP. It's all one symbol, mooy woon bu NPP ak fii si Président Barrow. So loolu tax na bi ñoo campagne, ñu bari, suñ ñu bari dugg nañ ci NPP, mënuñoo génn seen boppa. So bi ñoo taxawal élection bi passé ni, taxawaloon nañ nine councillors throughout the country. Ñu bare ngi foog ne ba tey NPP lañ. Ñu wax leen déedéet, ñun nekkatuñ ci coalition bi, dañoo taxawal suñu boppa. Ci loolu sax ba tey fi ñu taxawal yëpp am nañ fa support bu bare bare bare. Dëgg la, wiinuñ benn seat, waaye dafa wone ne Gambia PPP ngi benn dëkk bu nekk PPP am na fa. So loolu moo taxoon ñu gën a taxaw ci wone nit ñi ne PPP am na dëkk bu nekk, am na constituency bu nekk, am na ward bu nekk in Gambia fii. Loolu moo gën a taxaw ñu taxawoon. Biñ jógee ci loolu, ñu ñëw dugga ci mayoral ak chairman election. Boobu itam ñu am jafe-jafe tuuti, ñu taxawal ku ñu indi woon Banjul, mënuñ ko taxawal, Serekunda taxawal, waaye ñu dem taxawal West Coast. West Coast nag amoon nañ yaakaar bu baax a baax, parce que Jenaba was a good candidate, candidate boo xam ne célèbre la, nit ñi xam nañ ko, am na good background, the party bu moo jaay is a good party. Unfortunately, one week biñ into the campaign, ci la am lu ñu naxari, ñu dégg ne suñ kilifa, suñ mag OJ gaañu na. So Jenaba muut a continuer di campagne. So ñun ñëpp ñu bàyyi suñ campagne bi guddi boobu, ñu delluwaat Banjul, Serekunda. Ci leen stop campagne bi ba Jenaba bi. Soo seetloo Jenaba biñ dooree, Foni leen gën a def sax ak one or two in Brikama. Dëkk yooyu yëpp defuñ ko. So moo tax mënuñoo sori, moo tax mënuñoo am carte bu bari West Coast. Waaye nag boobu ba tey am nañ dara, am nañ ay carte Banjul, West Coast, ni bon bon am nañ 2000 plus ci only Foni bi ak part of Brikama. Su dee woon du woon dëji OJ bi waxtu boobu, dinañ doon sori trop. So bi loolu amee, ñu bàyyi campagne bi, concentré ci dëji OJ bi. Loolu moo taxoon ñu am jafe-jafe tuuti West Coast ci campagne bi. Waaye amoon nañ good candidate, amoon nañ plateforme bi, amoon nañ support base, because GDC, Mama Kandeh, they give a good support. Honestly, for lii ci la dinaa jël opportunity bi ma thank Mama Kandeh ak GDC support staff, effort biñ def ba dimbale ñu ci campagne Jenaba bi. We have to thank them publicly. Kontaan nañ trop seen biir, waaw, ci PPP bi. Waaye PPP bi, comme ni nga ko waxee rek, we are still on our feet, ñu ngi move on. Parti bi it's not like other parties taxaw rek jóg daanu, déedéet. PPP, whether Kebba Jallow la o ku ñëw ëllëg, dafa war a continuer. We have a solid foundation. Suñu waxee ne ban parti moo jiitu woon Gambia ci independent, da nga ne PPP la. Ban parti moo indi Republican, da nga ne PPP la. Ñi bari bari nga gis ni ci beneen parti, seen kilifa yoon PPP lañ woon. So PPP du mën a dee. Ñun nag dañ am challenges right now because we have to move on. Waaye lii moo gën, su la nii di teete, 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 ni mu yàgga yàgga, doo mën a taxaw sa tànk. Waaye liñ génne nii ci coalition bi, xëy na beneen coalition bi dina ñëw, waaye def ñu jàngal ne dañ war a taxawal suñ tànka. Te loolu lañ nekk ni ñu ngi organise suñ committee si, ñu ngi organise regional committee si, ba pare ñu ngi organise constituency committee si. Xam naa la by next year la suñ congress bi, lu bari mun nañoo change lu bari ci loolu. Waaye parti bi is in good shape when it comes to the structures. Unfortunately, structures yi, we have to go back to the drawing board, ñu defal structures yi on the constituency si. Waaye committees yi are functioning. Unfortunately, doo ñu dee dégga, we have a weak media team, number one. Two, amuñ activité yoo xam ne dañ ko dee wax ci biti, waaye we are doing good.
Honorable Kebba Jallow moom la ñu waxtaanal, moom moo jiite parti bi PPP. Ñu ne nag ñu jàpp ne di ngeen dugaat ci coalition. Ñu ne ndax ban façon o ban anam ngeen hopefully bugga dugaat ci coalition, and again, seen relationship ak Président Barrow ak yow personally, ñu ne ndax ba léegi yéen a ngi wax, ndax constantly da ngeen dee waxtaan, ndax gëj ñoo waxtaan?
Pa, soo jëlee history Gambia, PPP rek moo la mën a wax history of coalition. In the late 1950s, PPP rek moo startoon coalition.
With other party, DCA, mooy Democratic Party, Congress and Alliance, mooy parti ñoom Jahumpa ak ñoom Banjul. PPP rek moo amoon that opportunity at that time ñu amee coalition. So ci loolu lañ nekk, PPP taxaw coalition, mus ñoo gedda po coalition, te am nañ expérience ci coalition. PPP am na expérience bu bëree bëri ba ci coalition. Jógee ci loolu, even whereas in the mid 80s, sorry, in the mid 20s, 2000 bi coalition bi OJ doon head parti bi, amoon na coalition with ñoom UDP ak yeneen partis yi. So bi Barrow ñëwee tam, ñu gis ne comme ni ko OJ waxee, pour ñu génnee Yaya fii, the best option would have been ñu am a coalition, ñu mun a génnee Yaya foofu. So moo taxoon ñu dugga ci coalition boobu, ñu am loolu. Coalition bi, beneen coalition dina am, waaye PPP is not focused on coalition making right now. No, loolu is not our focus right now. Our focus is ñu taxawal PPP ba mu taxaw tànkam dëgga dëgga dëgga. Te our intention, our aim is eventually ñun tam ñu mën a produce a candidate. Ñu mën a produce a candidate for presidential. That is our intention and loolu mooy suñu aim, su neexee Yàlla. Waaye nag mënuñoo dismiss ne duñ am coalition, because benn parti du mun a taxawati mu ne moom kenn mooy win party in Gambia fi, fo mu am coalition. Waaye PPP suñ intention right now mooy ñu look inward, seet, because am nañ experience Gambian soo xam ne they are behind us solidly. PPP jur na doom yoo xam ne they will be willing to come forward, ñu taxawal doom yu baax yoo xam ne jàng nañ, xam nañ, mun nañ, ñu prepare them pour ñu taxawal for election bi ñëw ni. We will explore those things and then loolu mooy suñu intention. Duñu yàkkamti dañoo dugg coalition. Waaye the good news is, I'm talking to many parties pour coalition. I'm talking to them, many parties. I don't want to name names, waaye a lot of parties have approached us pour naka la ñoo form this coalition. It will come eventually. But what we try to tell them is, nañ focus on ourselves first. Foog nga seet the chemistry of the parties you want to collude with. Foog nga seet yan ban parti lañ, parti leader bi kan la ak yooyu, bu ñoo dem ba ci biir ñu am jafe-jafe. So dañoo bàyyi xel trop kan la ñoo defal coalition with, seen njiit bi number one, and then seen parti bi. Ñun we have our constitution in the PPP dafa wone ne PPP is open to a coalition. Boobu moom, loolu is the beauty of PPP. It's open to a coalition. That doesn't mean that we still have to go straight to a coalition. Since 1994, PPP amul presidential candidate. Te dama ñaan Yàlla daal, loolu mu deñ. Loolu lay ñaan Yàlla, loolu la PPP yëpp di ñaan Yàlla. Ñu am our own presidential candidate, or at least koo xam ne jege nañ ko bu baax a baax. Loolu la ñoo wokkoon su neexee Yàlla. Waaye Président Barrow bi mooy
Seen diggante parti bi ak Président Barrow naka la mel léegi, ak yow personally, ndax yéen a ngi am communicate, ndax affaire yi daal fu mu nekk nii dafa daga?
No, at party level boobu stop na depuis campaign bi, because ñoom ku ñoo support ak ñun ku ñu support dafa ute. So party level bi moom is not there.
Since local government.
Yeah, since local government, we are not close anymore. Amuñ that affiliation at a party level, because ñoom fu ñu taxawal, ñun taxawal nañ fa. That means there is a conflict. Ñoom taxawal nañ West Coast, ñun taxawal nañ West Coast. That means there's a conflict. So party level moom is a problem. Ana later ñu jëm a review naka la ñoo def. Parti Président Barrow, ñun mënuñ ko bàyyi. Dama dee wax loolu all the time. Man am a beneficiary. Dama dee wax loolu moom kanam, wax naa ko kanamam, wax naa ko Gambia yëpp ne man am a beneficiary of the change of which President Barrow moo ko head. Because of yéen seen changes, man dama nekkoon in exile for 22 good years, ñëw ma Gambia, gis suma friends yi, gis suma family. Yàlla ak yéen ak seen taxawaay ngeen jiital Président Barrow, Président Barrow gagné ma, ma dellu si Gambia. Loolu duma mus a fàtte loolu, te no Gambian will ever forget that. Coono bu ñu génnee woon ci time Yaya, man gor laa, duma mën a fàtte loolu. I will always be with President Barrow at personal level. Politique nag, ku dee mere nit individually, yow doo politicien. Non, soo dee mere nit ne because d'accord maa moom, non, non, non.
Man nag, as a person, Président Barrow suma rakk laa ko mën a wax. Maa ko jiitu ci politique, suma parti bi moo ko mag si at, maa ko jiitu lu bari lu bari. Waaye nag soo gisee tam lu mu am, mu am li mu am nii, PPP bokk na ci loolu. PPP bokk na ci ndam bi Président Barrow am, moo tax mënuñ koo bàyyi, mënuñ koo fàtte, because OJ ak ñi fa nekkoon taxaw nañ taxaw bu bari. Man mi nekkoon America, ñun ñoo taxawaloon, ñun ñoo ko taxawaloon foofu, dimbale ko ba lii yëpp am ne ba UDP taxaw. So Président Barrow as a person is a good man, parce que man toog naa moom lu bari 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 bari, waaye am so comme ni ma mel ak yow nii, so free, noonu laa mel ak moom. Amuñ benn problème when individually. He's a nice man. Our party level mooy problème bi. Xëy na later in life su dee dañoo toggati, waaye coalition bi du mel comme ni mel. Even su ñoo toog as a coalition boobu, any party la sax, du mel comme ni mel ni nga jël ne yóbbu ñu noonu rek. Non, non, non. People will have to sit down, ñu discuss a lot, ñu agree on something, dañoo na move on. Otherwise, when NPP, waaye any other party, su ñoo def coalition, we have to agree on strategic positions boo xam ne ku nekk lii laa téye, nga def lii, kii def lii, ñu continuer ñu am. Suñ amee tam lii lañ war a, nii lañ war a sodee affaire. Waaye nag comme li xew nii léegi, ñu jàppale Président Barrow mu jël yëpp, PPP bi amut, duñ nangutu loolu. Ba bii li am nii léegi, Président Barrow am na yëpp, maye yëpp, gestuwut PPP, duñ nangu loolu. Loolu moom foo ñu mel ni discourse lu mel ni loolu, ñu toog ñu waxtaan ko loolu. Te I believe ne as time goes on, President Barrow is eew na trop ci politique. He has learned a lot. Every day dina jàngal lu bari, every day dina xam lu bari. Ñun bi ñoo campagne Président Barrow, parti yu bari bokkuñ foon. Xam na di effort ci PPP def. I believe ne nit ki nag danga dem ba ci kanam nga jël li ma jàppoon, xëy na du loolu, xëy na beneen bu moo gën. I believe ne dina su toogee ñun ñëpp nañ xalaat naka la ñoo mun a come together. Ati PPP mus ñoo bañ Président Barrow, parce que ñun ñoo ko fa def. Loolu laa dee wax suma parti bi ne luckily PPP mus ñoo hate Président Barrow, PPP individual parti bi. No, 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 no. We always like him, we support him. Waaye nag parti yi mënuñoo bokk. Waaye because dafa am lu ñu suñ kilifay waxoon, suñ kilifay OJ, mu ne nit ki lu la fal, naka la ko waxee sax, mu ne soo lu la fal bul fàtte. Waaw, ñun du mus a fàtte mukk lu ñu Président Barrow defal, waaye Président Barrow tam warut a fàtte lu leen PPP defal. So individually, man suma diggante moom amul benn problème. Gëj naa wax ak moom nag, wax dëgg, gëj naa wax ak moom, awma direct access ci moom, waaye xam na suma affaire, parce que am na mu ngi xam, so am na suma affaire, xam na affaire PPP tam, waaw.
Before ñu waxtaanee ci other issues, ñu use sa experience rek, because yow at some point jiite woon nga municipality. Gis nañ every time nawet su amee, especially right now, yoon yi, feeder route yi niñ mel ak generally jafe-jafe nit ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci municipality bi. Loo foog ne nag municipality bi loolu lañ war a def? And again, diggante municipality bi ak central government, loo foog ne relationship bi noonu la war a mel pour rek at the end of the day nit ñi benefit?
Pa, man séntu woon naa ne problème dina am diggante municipalities yi ak central government. Séntu woon naa loolu. Man, I was very lucky. Te ki ñëw after me, Lai Conteh ak keneen, they were very lucky. Gis nga, political tension bi dafa high in this country ba nga xam ne you have a municipal government, you have a central government. Ñooñu suñ jubóowut, fa am ku suffer. Te kuy gën a suffer mooy di local government ñooy suffer. Local government ñoo gën a suffer because ñoom ñoo war a am ci central government. Waaye nag soo bëggut a wax ak ñoom, bëgguloo wàcce ci suuf, there's everything in local government mu ngi under central government. There's a minister responsible for local government. So su dee mënuñoo juboo, it's not about ne mayor bi or chairman bi, déedéet. Problème bi fa nekk mooy parti. Problème bi nekk diggante central government bi ak municipalities is a party problem and not, for example, dama jox example, Talib Bensouda or Rohey Malick Lowe. No, it's not that. Waaye UDP and NPP, foofu la problème bi nekk. Te loolu nag, pour ñu génnee ko, it's not going to be easy. Xanaa ku toog Ku toog as a mayor or chairman nga ne man daal, let me look at the interest of the municipality, ma def nanka ak government bi of the day, ma am lu ma mun a am ci moom. Keroog maa doon read ci paper bi, gis naa Rohey Malick Lowe, he mentioned something like that, and I was very happy. She mentioned it. I was very happy ne she was going to talk to or meet the president, and I like that because noonu la war a mel, noonu la mel. In both of you are serving the interest of the people, so there should be no animosity boo xam ne ki la ngee def nii, ki la ngee def nii. Non, non, non. Kuy sofa kay moo nit ñi ci suuf. Loolu mooy problème bi. Waaye nag ba pare ñun suñ doxalin bi dafa utee. Times have changed. Yaa ngi remember PPP suñ slogan bi, Tesito. Ñun luñ daan def mooy after nawet, balaa nawet, PPP dañoo dem what we call Tesito, liggéey yoon yu bari. Ñun ñoo ko daan defal suñu bopp, liggéey, ut trucks yi, jël dem jënd xeer o council bi dimbale, council dimbale ñu xeer, ñu defal yoon yi noonu. Time boobu waxuma ne pax ba pax am na amul de, waaye bariwut noonu nga xam ne dina garaaw garaaw boo xam ne doo fa mën a romba. Waaye loolu dafa change in the 22 years of Yaya. Everything was government, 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 government. Nit ñi seen loxo nekkatu fa. So waaye pour nga développer réew mi, dama gis ne Gambia fii nit dina sampa taax bu gën a rafet, bu gën a ser, mu wàcce ci suuf, mu dugg ci poto poto. I don't mun wax loolu amul, mun ma understand loolu. Soo demee yenn areas yi in Kombo o West Coast fii, dangaa gis ab rows of nice buildings, waaye soo wàccee sa kër dugg ci yoon bi rek, honestly, doo mun a dox sax. Loolu nag gis nga, man, if I was in an authority, damaa dem approach ñooñu. For example, the mayor or mayor si or chairman, nañ approach those, naka lañ ko wax sax, those borom kër yi fa nekk, discuss sa ñoom, what can we do to help you? Ñu feesal it suñ deful tali sax, waaye nañ fa def xeer yoo xam ne poto poto du anti next time. Waaye li ma dégg tam ne mayor bi wax na ko, Talib, I was very happy. Mu ne dina plan for some kilometers of yoon bi moo liggéey balaa time am di jeex. That's very encouraging. Loolu moom maa ngi ko encourage mu def loolu. Su defee loolu, dina wàññi burden bi on the government, because government bi am na fu ñu war a em, local government am na fu ñu war a jël. So kii di def bosam, kii deful bosam, nit ñi ñëw suffer rek. Waaye I have to encourage the Bensouda, li mu wax noonu na follow through. Waaye to be honest with you, man, I'm not happy with the central government. Yoon yi ñoo liggéey nii, yoon bi ñoo wax ni Bundung Road, xam man Bundung naa dëkka, I believe na da nga jël moto o dox, whatever, waaye yooni Bundung mi soo ko gisee dafa daw yaram, dafa daw yaram, very embarrassing, dafa ruslu bi pare warut. Money bi is not Gambia government money, it's OIC money la. Waa almost 2 years léegi yoon bi xanaa gas pax da bàyyi ko noonu. Soo demee léegi, soo demee boori Bundung police noonu ba fale, pax yoo xam ne na moto dugg na fa, suma gis naa moto boo xam ne dugg na foofu. Loolu bu dee time nawet la nii, nit dina fa dee. Loolu is an embarrassment to the government. Boobu directly dinaa challenge the government, let them do something. They have the money, they receive the money, li ma understand, because it's not Gambia government, it's an OIC money. Bundung yoon bi, fan leen dugal xaalis bi? Lu tax mënuñ ko liggéey? Man loolu I felt embarrassed and I blame the government, blame ma area council, blame ma Talib, blame ma KMC, I blame the central government. Waaye lu tax ñu mën a gas yoon bi ni bàyyi ko fa, nit ñaa ngi daanu foofu, moto yaa ngi daanu foofu, for what? So I would wish na President Barrow mu drive Bundung Road, su demee na 10 minutes mu seet ni mel, dina xam ne li may wax dëgg la. It's a shame, it's a shame ñu gis ni mel ni. It's not their money, it's money is paid for, if I understand loolu la ñu wax. This is part of the 20 yoon bi ñu war a liggéey, so it's OIC money. Ana xaalis bi, fo ñu ko dugal? It's a shame. Man lii musuma gis lii. 1981, 1980 lañ start Bundung yoon bi. I was a councillor. Mama Oje ñoo ko xojuloon ba ñu indi yooni Bundung bi nii. Dañ start yoon bi, balaa moo complete rek, 1981 ci la attempted lifin bi am, ku koy am, ci lañ ko ubbi. Waaye ba tey moo tane bi 100 times, moo tane bi 100 times. Ba pare Yaya liggéey na ci waaye baaxut. So ñoom they have free money or somewhere, even su ñu amul free money, waaye they have support from somewhere, mënuñ ko jeexal. Man, I'm very angry. I'm very angry with the government. Te on behalf of the Bundung people, ñu ngi ñëpp a ngi mere President Barrow ak government bi because of Bundung yoon bi nii.
Keba, honorable, ñu ne nag issue yi Term limit bi ak yu demee noonu, lan mooy sa xalaat? Because am na ñeneen in some quarters dañ believe ne President Barrow warut a contest again because already am na ñaari term, te ñeneen ñi ñu ne ñaari term rek doy na ci président. Ñeneen ñu ne non, President Barrow ku ko ne wàcca rek da nga ko tooñ because of constitution bi waxut ko loolu. Lan mooy sa xalaat ak sa gis-gis ak sa position ci mbir mi?
Waaw, pa loolu yomb na ci PPP. PPP is a party of rule of law and constitutionality. PPP liñ gëm depuis Sir Dawda ba OJ, liñ gëm mooy loi ak constitution bi ñu doxal ko. Président Barrow bi fu ñu toll nii tey léegi moom loi bi bàyyi na ko pour mu taxaw, te man loolu laa support. Constitution bi allow na ko pour mu taxaw, te man support naa loolu, because su deful loolu tam xanaa mu dafa infringe law. Waaye nag su bàyyee is something different. Waaye constitution bi allow na ko, loi bi allow na ko pour mu contest. Su time bi ñëwee pour leneen, boobu is something different. Waaye right now ñun we work with the constitution of the Gambia and the rules and laws of the Gambia. So we believe ne President Barrow bu mu bàyyi léegi mu xalaat mu wax sax dafa bàyyi sax dafa premature. Moom dafa su dee ma may moom laa wax de, dama bàyyi fi bàyyi nii ak yooyu. Su loi bi ñëwee, su dee beneen loi ñëwee, then it's a different story. Waaye right now ñun we support the constitution of the Gambia and the laws of the Gambia as PPP.
So kon ñu jàpp ne daal yéen daal ngeen ko as far as am na right na continue.
Waaw, as far as loi bi allow na ko, na continue. Loi bi nag su ko allowut nag is something different. Boobu will come back to that. Moom ci boppam mun naa gisee boppam ne doy na, loolu is a different story. Président Barrow mun naa toog na man daal léegi def naa 10 years dinaa bàyyi. Loolu amul boobu nekku ci loi te bul bàyyi, mun naa bàyyi. Waaye ci suñ sukkandeko ci loi bi, loi bi andi constitution daf ko allow pour mu taxaw. Waaye su buggee bàyyil boppam is something different. Ñun nag duñ ko challenge ci loolu, duñ ko wane, duñ génne ci street ci bàyyil bàyyil bàyyil. Loolu wax rek la. Waaye nag loi bi la ñun loolu lañ gëm from day one, 1965 ba léegi PPP loi lañ gëm ak constitution bi, ñun loolu lañ jàpp. Su leneen ñëwee change ëllëg, boobu is a different story.
Waaw. Ci luwaa sax, constitution yi réew mi, ñeneen ñu ne dañ ko soxla, ñeneen ñu ne non, nañ def ay amendments rek, dugal yi nga xam ne yooyu leen soxla, génne yi nga xam ne soxluñ ko, ñu dem. Yéen lan mooy seen position ci wàllu constitution bu ees? Ndax am ñu ne change bi du complete without constitution bu ees. Lan mooy sa gis-gis ci loolu?
That is true. Change bi du na comme constitution bi, unfortunately pa dañ ko mishandle. Government bi and the Gambian people, they mishandle it. Man I believe ne liñ fa spend nii, liñ éduquer nit ñi moom baax na, liñ jàngal nit ñi baax na, lu bari liñ fa def tam baax na. Waaye pour nga change 1997 constitution bi indi leneen lu ees, te li nga change foofu is not even what the people are asking for. Loolu moo indi problème bi la nii. Mënoon na ñëw bàyyi 1997 constitution, ñu seet lan leen war a amend foofu, lan leen war a change. Dafa gaaw sax ni ko bàyyi naa ba pare nañ. Waaye spend so much money, millions and millions, millions, millions. Man nag I am with the opinion ne nañ spend millions mu yàqu moo gën indi constitution bu bon. Li xaalis bi ñu spend, xam nga 50 million la, xam 100 million, boobu na yàqu benn time moo gën ñu indi constitution boo xam ne dafa moo gënu ci nit ñi, parce que boobu dañoo live with it for a long time. So man noonu laa ko gisee. Ñun PPP we believe ne di constitution bi suñ ko amee ne lañ ko jaay nit ñi lu mun nañ moo nañu bëgg a jënda. Liñ accept doon, soo seetloo dafa am lot of flaws, te dëgg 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 boobu moom baaxutoon. Xam nga kana ko draft, waaye bàyyuñ xel ci lu bari. Loolu moo tax nit ñi mu reject ko, government bi reject ko, nit ñi tam reject ko. Ñun PPP andi woon ci loolu. Si old one bi indi woon noonu, we did not accept it. Draft bi accepting loolu. Waaye suñ I understand from the Minister of Finance ne Minister of fii naka la Justice ne dinañ indi something again te du mel ni comme li meloon. So which is good, is a hope ne something is coming up boo xam ne it may be acceptable to all, which is good. I believe ne it's coming up. Waaye lu nekk dafa am time, lu nekk dafa am time.
Do you feel at any point in time suñ indee constitution bu ees muy compter the mandate of any president bu toog as part of the mandate, loolu dafa nasaxal constitution?
Waaw, waaye xam nga Suñ indee dara naxaate am rek du dem. Intention bi is more important. Soo indee constitution with the intention of harming somebody or the Gambian people, du dem. Xam nga, ku ko war a indi dafa war a bàyyi xel ne li ma indi nii naxuma kenn, is for the interest of the Gambian people. Waaye soo indee constitution bu beneen ñu wan bi nga ne da ngaa cheat the Gambian people or da ngaa cheat the incumbency, you are creating the same problem again. So I believe ne ñi ko indi dinañ bàyyi xel ci loolu trop, with the good intention and for the interest of the Gambian people. Nañ indi loo xam ne moom la nit ñi bëgg a dégg, ne la noonu la moom nit ñi bëgg a gis. Waaye soo bëggee indi ne da nga proactive, naka retroactive, te loolu is not helpful, yaa nga indi problème rek. Nit ñi dinañ, people will say it, have no problem. Nit ñi su ko waxee, su dee majority bi loolu na accept, we will go for it. Su dee accept ko, PPP amuñ problème yooyu, because loolu, first of all, ñu ko war a indi ñoo war a bàyyi xel ci loolu njëkka balaa ñoo indi problème, unnecessary problem within the discussions ak yooyu. Waaye we have discussed it. I remember I was in a couple of panels with this was loolu retroactive clause boobu dafa indi serious problem and a lot of issues. I believe ne su ñëwatee dinañ discuss, dinañ whittle down the clauses da nga xam ne dina acceptable to all. Waaye buñ ko indi because dem bugg a harm somebody or because they want to harm the Gambian people, loolu is not a good start.
Kebba Jallow moom la ñu waxtaanal, moom nag moo jiite PPP jamono yi. Finally rek nañ talk about this Senegambia Bridge issue. Coow li bëri na, wax ji bëri na, ku nekk ak cee indi sa xalaat, sa gis-gis, and again sa xalaat ci li nga xam ne loolu moom mooy asset recycling issue bi. Lan moo sa xalaat ci loolu?
But first of all, I personally want to congratulate the government, surtout the Minister of Finance, for this initiative ak xalaat bu baax bi ñu def nii. Lu mel ni lii nga indi ut xaalis in a different way. We all know there is credit crunch. Àddina sépp a ngi am jafe-jafe, àddina sépp, benn Gambie la au Sénégal la au Guinée Bissau, ñëpp a ngi am problème, au Nigeria. Waaye nga toog ba nga am xalaat bu baax ne am naa loo xam ne mun naa ko dugal ma am dara pour liggéey. Man, I believe na I have to congratulate the Minister of Finance and the government for even thinking about that. Loolu really, I think it's a good foresight. Unfortunately, government information is a problem. Timing of information is a problem. Lii dégg naa, I didn't read the whole thing, waaye dégg naa ay weer ci gannaaw la lañ sign this thing. What was holding them ba duñ inform the Gambian people? They should have informed the real Gambian people, ñu xam ñu bëgg a interest ci réew mi dinañ ko accept, because you are not spending money, yaa ngi am money, yaa ngi am asset, yaa ngi am asset boo wana mun nga ko, for example, comme liñ def noonu, recycling bi nga am 100 million mu ñu dee ñun waa Kombo, man personally, and especially sax the urban areas yi. Bi ma déggee the Minister of Finance that they want to utilize most of the money for develop road infrastructure, ma li ma ñaan rek mooy dama ñaan the Minister of Works and the Minister of Finance, right now is the best time. Soo demee Serekunda, nga dem Brikama, nga dem these growth centers yi, seen yoon yi are so terrible, very, very, very bad. I believe ne nañ xalaat ne at least more than half of the money dinañ ko invest in ci yoon yi Kombo, West Coast ak urban areas laa wax, min Basse ak yooyu wax na daal urban areas yoo xam ne nit ñaa ngi fa dëkka waaye mënuñoo romba, mënuñoo jaar parce que yoon yi bon yi. Man ñun really dinañ appreciate loolu. The good news li ñu wax rek mooy dañ ko dugal ci infrastructure, road infrastructure, which is good. So man, I will now use this opportunity ma lobby the Minister of Works and the Minister of Finance na ko starté Serekunda. The yoon are so bad, so bad. I believe most of them live here. Soo demee Bakau, the same thing, nga dem Brikama, the same thing, urban areas the same thing. So nañ utilize most of the money defar yoon yi nekk Kombo ak West Coast ak urban areas yëpp.
You think it's a good idea of getting money pour government bi, maanaam this asset recycling?
Yeah, I think it's a good idea because ñun, I believe, lu tax moo tax bi ma ubbi wax bi ma ne I think it's a good foresight for the Minister of Finance lim xalaatee lii ba ñu access this funding.
I think they have done a good job. Ñu bari mënuñ ko am. I believe ne réew yu bari bëgg nañ ko. There seen credit worthiness xëy na am mënuñ ko am, o amuñ asset bi mun a recycle pour am lu mel ni lii. Waaye I think it's a very good idea because the asset is Gambian asset. Suñu bos la. Dañ ko use pour jël xaalis bi dugal liggéey ko feneen. I believe there are many countries yoo xam ne bëgg nañ koo def, waaye amuñ that kind of asset. 100 million, it's not small amount of money. So for me, I think it's a good idea. It's a very good idea, despite all these shortcomings. Léegi nag we have to be careful. Soo mention $100 million, it's a lot of money. So fu ñoo dugal xaalis bi, na accountability am, na make sure ne nit ñi xam nañ 10,000 moo dugal Gambia, Serekunda Road, Dipakunda Road, Latrikunda Road o Brikama ak yooyu, na nit ñi xam the exact figure, mu ñu clear doubt bi. Otherwise dañoo doo di speculate ne 100 million lañ receive, ana xaalis bi? Fekk they don't even see it. Waaye man 22 years Sénégal, Dakar mooy woon suma Gambia. Suma dama day jógee America ñëw Serekunda Dakar 3 months, 2 months ak yooyu. Waaye if you go to the area that I used to live at, it's completely changed. Yoon yu baax a baax a baax na. Waaye yooyu ma gis fii, they are not even second class amut. They need to build at least some first or second good roads yoo xam ne dina last for at least 5 years ndoog or 10 years maximum. Waaye nga liggéey dafa yoon ni is bad. Banjul yoon yi tey na bu concrete la, waaye some of the yoon yi ma gis fii, bugg ma tam ñu wane dañoo dugal xaalis bi ci yoon yi ba pare after 1, 2 years mu nekk di yëpp dem. Loolu is not what we are looking for. The minister ku dugal lii, let him make sure that the money is put into good use. Ba pare let them make sure that the money is spent wisely. Ba pare nit ñu xam, Minister of Works and Minister of Finance. And honestly, I have to thank the government for this initiative, personally. Waaw.
Finally, you mentioned about government ñu war a def more pour gën a communicate with the public. Do you feel ne loolu bokk na ci weakness government?
Loolu is the worst government is facing. Information is lacking. Dañoo xam, dafa mel ni dañoo stumble, dafa mel ni naka lañ ko wax sax, government, the way they operate, li ma gis ci nii, dafa mel ni every time emergency la. It should not be like that. Su lii amutoon, somebody mention it. Su amutoon, duñ ko doon xam, o suñ ko xam sax dafa late. Because lii dégg naa ba some months ago lañ ko sign. Why would they wait until now? It's a good thing. It's a good project. Dëgg la, dëgg la, it has to filter from somewhere. Waaye as soon as they pen it out, we can inform the Gambian people. Waaye soo ko defee dafa indi speculation. Government bi lo xoolal ak yi lifin bi ni this xale yi dee noonu tam, the same thing la. De dañ ko noppi, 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 loo xam ne man I believe ne it's not their fault. Something had gone wrong. Loolu la believe. Why they should have informed the public? They have every idea. I understand every ministry has something like a press director or a press officer, something like that. These things need to be filtered out. Waaye soo noppee ba yëf yi nekk problème, nga bëgg a ko wax. In fact, you see more problems. Xam nga right now, this Africa 50 bi nii, it's a good thing. Waaye people are seeing more problem than solutions. Ñoom ñoo create loolu. The government ñoo ko create. That's what they need to avoid now. Make sure information is very vital. Timely information is very vital. Waaw. Gis nga loolu, honestly, loolu dëgg la. Li nga wax noonu, boobu leen war a prioritize. Nit ñi, 90% of Gambians yi, ñu bari bari seen local language leen. Am na ñu dégg angale de, waaye seen local language la mu gën a mën a communicate. Ci la ñoo gën a dégg lu bari. Dañ war a communicate seriously, vigorously si seen local language, Olof, Pël, Jola, whatever. Waaye nañ wax nit ñi mu set. Moo tax ñun dañ dee understand, yow soo ñëwee ci suba, you may not know it. A lot of people dañ ko lay déglu. Yow sa programme ñu bari, man suma jabar def dee déglu. Ma yéene suma nelaw sax moom mu ngi déglu. Because it's not in all, not English de, waaye yaa ngi wax ci Olof boo xam ne ñu bari nga koo dégga. Loolu, keep that up, please. Dama la ñaan loolu. Government loolu la war a def tam, ñu am radio yoo xam ne special programme la ci local languages. Waaw.
Finally, thank you very much, Kebba Jallow, honorable, moom mooy party leader PPP. Finally rek, loo am pour dénku doomi parti bi PPP ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Gambians yi, and thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Li may wax rek mooy PPP ñu ngi dem through challenges. Dëgg la, we lost our strong pillar. OJ gaañu na, yàggul, last week la doomi OJ tam gaañu. So we are going through all this. Ba pare tey la 40 days yi Ñaamena Dankunku, suñ chairman bi fa nekk, tey la 40 days am. So ñu ngi dem through jafe-jafe leen yi, waaye Yàlla moom moo xam. Yàlla mooy dogal. Ñu ngi wax PPP yëpp, nañ muñ, nañ jàpp seen parti. Parti biñ am, beneen parti am niroo ko. Seen parti bi ngeen am, beneen parti niroo ko, moo lay indi lu nekk ci réew mi. Jàppaleen seen parti. Ku dema dema dema, da ngaa delluwaat kër. Man dama dem America 22 years, waaye dama delluwaat ba Gambia. Parti bi la bi ñu xam mooy PPP. Jàppaleen ci, ñu defar parti bi. Ba dama ñaan doomi parti PPP yoo xam ne seen papa yi, seen mag yi ñoo nekkoon.
Ok, mbokk yi, dégg nañ lu Mr Jallow wax, di Kebba Jallow, njiitu PPP. Foog naa he is being so biased to the Gambian people, parce que Adama Barrow lu mu munta doon rek Gambia, Gambian si ñoo tax, ñoom ñoo ko elect, ñoo ko indi. Léegi moom bu fekkee ne dafa jël mbir mi wala struggle bi jox ko Adama Barrow, ne kooku moo tax moom mu ñëw, I think that is very dishonest of his take. Te foog naa lu mu war a na def rek mooy gërëm Gambian si, sant leen bu baax a baax balaa daray xew, parce que Adama Barrow, su fekkee ne Adama daf fi toog sax as president, is because of the Gambian population. Ñoom ñoo sànni seen karta, ñoom ñoo remove Yaya Jammeh, ñoom ñoo def lépp loo xamante ne war nañ koo def. So I think saying that Adama Barrow is the reason why Gambians yi nekk si luñ nekk ne tey, wala Yaya Jammeh jógee ko foofu, wala moom dafa nekkoon exile ñëwaat, I think he is trying to downplay something that loo xamante ne ñu ne xam nañ ne moom mooy loolu. So basically, lu fa mënta nekk rek, I think politicians should not take advantage of the poor people. Di wax ne politique amul lii, politique amul lii, politique amul mere nit, ay yooyu noonu, may yooyu gëmma ko. Te I think majority of the people loolu gëmuñ ko, because politics suñ ko def pour defar réew la. Réew buñ ko defar nag, bu ko de keneen di yaaxa, dañ koo mere. Bu ko keneen di toroxal, dañ koo mere. Léegi lu fa nekk, sooy wax ne man duma mere nit because man politician, that means you are not standing by the truth, you are not ready to execute the truth. So Mr Jallow, lu ñu leen laa wax rek mooy ngeen bàyyi xel su fekkee ne da ngeen a address réew mi, ngeen xool naka, su fekkee ne da ngeen a jël njiit tamit, ngeen xool naka ngeen a jiite ay nit yi nga xamante ni ñoom ngeen a jiite. Du ay bàyyi ma ngeen jiite, du ay dof tamit ngeen jiite. Da ngeen jiite ay doomi adama yoo xam ne dañu am xel, waaye dañu am yéen yaakaar si yéen pour ngeen doxal réew mi, ngeen xool naka ngeen a téye yi tamit réew mi. So, sorry, njiit yi nga xamante ni moom lañ leen jox. Yow, no matter your relationship with Adama Barrow, loolu seen diggante la. Léegi lu des ci mbiri réew mi nag, mbiri réew mi la. Léegi foog ngeen distinguish loolu yéen tamit pour ngeen xool naka ngeen ay jiite. Waaye ñi nga xamante ne dañ leen jiite tamit, soo leen jàppee ne ñii ay xaraki béy lañ, at the end of the day ñu moo dal yëpp, yéen seen kaw la moo nekk, because people are not sleeping anymore. So man lii laa foog ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Soo leen di jëflante, ngeen jëflante seen diggante, waaye lu yow sa intérêt si réew mi, na ngeen xam ne dafa am ñoo xamante ne da nga leen ay jiite te ay doomi réew mi lañ, te dañ am right si réew mi, waaye yaakaar moo tax ñu jiital leen. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax. Di leen gërëm, di leen santa, di leen jaajëfal bu baax a baax si seen déglu. Seen mbokk la Pa Mané, jërëjëf.